Naa ko lool, soxla naa tamit photocopie, soxla naa ko ndax dama koy liggéeyee, waaw, ak machine. Waaw, loolu daal laa bëggoon rek ku ma ci dimbali ngir Yàlla rek tax, waaw, ndax ma mën a réaliser samay rêve, dimbali samay waajur, dimbali sama yaay, sama njaboot, sama borom kër, parce que ñooñu dañoo sonn ci man. Sama yaay dafa sonn ci man torop te damaa bëgg mu fekki sama njëriñ. Loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla may ma tekki ba ma fekki sa ba ma fajal sama yaay soxlaam. Lu ma bëgg rek ma defal ko ko. Waaye fi mu ne nii mënumaa def dara. Bu jàmbatee dara sax man damay rus, bala man ma bëgguma sax jàmbat kanamam. Loolu daal bëggoon naa ku ma ci dimbali daal te Yàlla rek tax. Financement yi nag moom awma ko, ndax financement yi ba ma créé Kika Sérigraphie, am naa samay këyit, am naa sama registre de commerce, sama NINEA, sama yëpp, samay logo, sama yëpp dama koo créé. Mais financement yi amul fu ma duggul. Foo xalaat ne foofu nit dafa dina fa déposer rek pour mun a dem naa fa. Yóbbu naa samay këyit Dakar, amul fu ma demul. Damaa dem a dem a dem ba dem a dem ba dem ba mënatuma sax am paas fu ba dem, lépp rek pour mun a am ku ma mën a dimbali ma mën a créer sama entreprise bopp. Sonn naa torop, wër naa ba sonn, aw ma, amul fu ma warul.